Xam ne golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la.
Waaye maa tey simba maa maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Non, garaawul loolu, am ay détail la. Nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp lu ñu ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara, man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu toog ak benn champion muy Santa Gningue. Liñ koy gis bariwul, waaye nag képp kuy amateur xam nga ko. Ñu fekk fii Parcelle, ñu fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko lan moo waral teewaayam fii, ba pare waxtaan ak moom tamit ci carrière am. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Santa, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Lamine, di ziar sa caméraman bi, di ziar aussi ñi xam ne ñoom laa fekk yëpp, di ziar aussi internetu Lutte TV yëpp, ah di ziar aussi Sénégal gi yëpp, di ziar aussi amateuru lamb yi, di aussi jaale à nouveau suma mag, suma xarit Bombardier, ki nga xam ne ñoo ko bokk te mu jóge fi fan yi, di Pape Dia, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na suuf sedd ci kawam.
Lan moo waral sa teewaay fii?
Waaw, suma teewaay fii moom, je pense c'est pas quelque chose de particulier, parce que Kéba suma xarit la. Xëy na li ñu affiché ensemble bariwul, mais yàgg na. Dafa nekk nit mi xam ne depuis ñu nekk xale, Yàlla def tout au début de ma carrière, xam nga mu nekk koo xam ne daf ma suivre, bëggaloon ma boppam. Bari na suma combat xam ne daan na am, da daan nekk ci ginnaaw, daawul nangoo feeñ. Xam nga bu ñu dee regroupement, mu ñëw kër ga, ñu wax li ñu war a wax ba pare, après mu dem. Des fois mu ñëw sax stade te du bokk ci ñi nga xam ne ni ñoo may ëmb ñëw, mais fekk na wax nañ li ñu wax, mu ñëw toog si kaw. Donc suma diggante moom yàgg na, du tey. Looloo waral aussi bi ñu ko tuddee bés, ma yëg ko, ma ne bés boobu suma bés la, kenn du ma fi jiitu. Cause pour laquelle ma ñëw assister sama bésu xarit.
Loolu daal moo waral teewaay bi.
Loolu moo waral teewaay bi, waaw.
Ok, am na solo. Léegi bu ñu waxee ci Kéba ba pare, ñu wax Santa Gningue ci carrière am. Santa Gningue, fan la dooree la am?
Waaw, man moom bi may door suma làmb, Yoff laa dooree suma làmb, parce que aussi man Yoff laa yaru, fa laa màgg. Il est vrai que nag xam nga Mbuur laa juddu, mais à la Mbuur laa juddoo, lu ñu bari lu ñu xamul, mais à l'âge de 3 mois laa ñëw Yoff. Xam nga ba tool ni ma tool tey ji, suma rakk yëpp aussi Yoff la ñu juddoo. Xam donc particulièrement man xam nga waa Yoff laa ci dundin. Comprendre lu ma la cause pour laquelle aussi bi may intégré làmb, Yoff laa commencé suma début carrière en tant que kuy bëree mbapat. Te booy seet jéngu sax moo ma ci dugaloon. Parce que lan moo tax jéngu bi mooy dañu nekk ay xale nekk Yoff, mais di gis lamb yi fa daan am chaque jour, da ngay gis ay champion yu mag doon fa ñëw, doon jógee Jandeer, doon jóge Fass, doon jóge feneen, di ñëw di fa bàkku di bëre, ñu di leen tàccu, mais doo gis kenn kuy tàccu waa Yoff. En ce moment ma ne xale, ma ne mais lii du yoon. Yoff boo xam ne Malick Niang mu ngi fi woon, Santa Niang mu ngi fi woon, Ablaye Diop ngi fi woon, Demba Thiaw ngi fi woon. Du yoon tey Malick Niang bu mag. Xam nga am, parce que Malick Niang bii tey Malick Niang bu mag la tuddee boppam. Ñoo ñëpp nekkoon ay champion xam ne seen tur daaw ko dégg ci biir làmb, parce que làmb dafa dee woon Yoff. Loolu moo ma xam nga yee, moo ma gën a pousse pour ma nekk mbër, dekk li nga xam ne làmb biir Yoff.
Foofu nga bëree mbapat, foofu nga jàng?
Foofu laa bëree mbapat. Suñuy mbapat temps yooyu ay saako ceeb lañ doon teg, ay suukar wala ay t-shirt. Loolu ñun loolu lañ doon bëree temps yooyu, ay nag ak yooyu xewul woon.
Ñan nga ci bëree ñoo xamante ne xam nañ leen, ñu nekk ay mbëru si?
Waaw, xam naa ne mas naa fa bëre ak ki nga xam ne tey mooy jili bu faas bi. Xam nga jili, xam nga ñoom Mathia Pereira consort googu yëpp, xam nga dañ ñëw foofu. Vraiment ma nekkoon koo xam ne il est vrai que aayu moon trop, mais naqari woon naa daan. Mais su ma defet bu njëkk ci mbapat, jili moom moo ma ko daan. Booy seet sax xam naa ne fàtte na ko, mais moom ma njëkk a daan biir Yoff.
Nga jógee foofu ba naa ne nga dugg ci bëre dóor.
Waaw, bi ma fa jógee nag, xam nga suma papa tout au début de ma carrière dafa doon wax ne doo bëre, parce que aussi man j'appartiens à une famille lutteur. Xëy na moom conséquences yi ci biir làmb la xam, ba tax xam nga moment boobu mu bañoon ko, parce que j'étais très jeune. Xam nga Yàlla def bi may bëre mbapat, bëre mbapat, ndeysaan, je me rappelle benn waay bu ñuy wax Mod Basek, moom dafa bokkoon ci waa Fass. Temps yii daf ma doon sollicité di ma wax ne vraiment dama bëgg nga ñëw ma yóbbu la Fass, parce que gis naa ci yow ak mbër, pour vraiment ñu jàppale la nga mën a dem. Mais comme suma papa bëggul woon.
C'était en 97 ans, comme sama papa bëgguloon, après si laa fi jógee voyager dem Nouadhibou, comme man mareyeur laa woon, xam nga, nekkoon ci liggéey jën bi, dem Nouadhibou def fa 3 ans. Bi ma ñibbisee nag, après si la ma sama papa jox ndigal ne ma comme moment mi mën nga sol suma dàll mu jot la, vraiment jox naa leen ndigal, boo bëggee bëre aussi nga dem bëre ji. Et ci instance boobu aussi si laa commencé waat bëre, mais ci ndimbalu Bombardier, parce que moo dama doon def maraîchage, di dem Mbour di jëndi jën di ñëwaat. Et en 97, avant may dem Nouadhibou, suma yaay daf fi jógee dem Mbour rejoindre la maison familiale. Xama bi ma delloo foofu, bu mooy dem géej di entraîner, di gis Bombardier muy entraîner foofu, ma dem nekk ak ñoom di entraîner ba mu yàgg sama sidditu mbër xam nga yeewaat. Ma ne nag instant bi, comme Yàlla def na maa ngi intégré ay mbër, yoon la aussi tey ma débuté suma carrière comme ni ma ko bëgg woon bi may nekk Yoff. Mais bu may débuté suma carrière, dama koy débuté sur les couleurs de Yoff. Et que Bombardier aussi nekk koo xam ne ku teel a comprendre loolu la, ne ma neexul ba neexul, dinaa la si jàppale, parce que xam naa Yoff moo nekk sa xol. Kaay ma jàppale la, di nga am licence, mais boo amee licence demal Yoff ba nga xam ne moom nga bëgg nga représenté leen. Loolu mooy li nga xam ne moom ma poussé pour ma dugg ci làmb.
Ci Bombardier boobu noonu, ñu bari bi nga delloo nekk ni nga nekkee Mbour la ñu bari jàpp ni relation Bombardier ak Santa Gningue, ñu bari foofu lañ jàppee ne boobu la sosoo. Mais kon avant Santa di nekk mbër la am ak relation Bombardier?
Waaw, avant may débuter suma carrière professionnelle si lutte frappe, ci lañ am relation ma ak moom. Booy seet sax, bokk na ci li ma gën a booster, parce que suma apprentissage ci bëre door, ci Bombardier laa ko defee. Donc bi ma ko defee nag, wax dëgg Yàlla, ba yaakaar ne man mi su may ta sama taxawaay xaw na dëgër, ci la ñu toog waxtaan ma ak moom. Ma ne ko daal vraiment man suma carrière professionnelle bu ma koy débuté, dama ko bëgg a débuté en tant que Santa Gningue bu Yoff. Donc ñu waxtaan si ba juba, parce que bëgg moo ne jékki-jékki rek jóg dem, day mel ni da nga nekk nit ki moom yàgg nga beddeeku ko, comme ñenn ñu bari niñ koy defee genre woor. Cause pour laquelle ma waxtaan ak moom ba jot ndigalam dem Yoff. Bi ma demee Yoff aussi, je pense que ne lépp lu ma fa réussir rek, loxoom dafa nekkoon ci biir. Xam nga, ma nekk fa vraiment régner, parce que Yàlla dimbali woon na ma si aussi sama début carrière dafa neexoon trop. Mais ñu dem moom yàgg mu am ay lacunes. Bi mu amee ay lacunes, après si la rejoindre Bombardier, mu tàllal ma loxo, xamal na ma carrément liggéey bi moom moo des, mais ñëwal jege ma pour vraiment relancer waat sa carrière. Mu nekk koo xam ne vraiment contribuer na si li nga xam ne mooy suma wàllu lamb lu bëree bëri.
Kon jóge Yoff dem Mbour bi pour yokk say entraînement la, pour yokk sa expérience la ak sa doole, loolu moo waral dem bi. Mais du problème bu am ak waa Yoff.
Non, man Yoff du ma am ak ñoom problème si àddina, parce que Yoff suma Yoff la. Xam nga, man sama gàtt xel sax daf ma yóbbu si ba ma yaakaar ne Yoff man maa ko moom, parce que comme ni ma koy waxee, nit ku nekk Yàlla dafa am lu mu lay natoo. Et que man suma àddina amul demi mesure, àdduna yëpp xam na ne Yoff laa bëgg, Yoff moo nekk suma biir xool. Parce que loolu aussi dafay jaadu, nit ki fi nga yaru màgg fa, mënuloo xam fenn fa dul foofu. Comprendre la ma la bi may débuté suma carrière aussi, ma débuté ko si couleur yooyu. Mais bi ñu demee ba jafe-jafe, su may supporters yi nekk Yoff, bu may wax jafe-jafe, parce que dama nekkoon si dynamique bu baax, tegle cinq victoires, mais ma jékki-jékki lors de mon combat contre Papa Sow, ma am si xam ma rëq-rëq, jóge fa bëri ak Jordan, am fa rëq-rëq, muy deux défaites de suite. Si la ma booy Yoff yi ne vraiment yow instant bi liggéey bi moo nekk loo xam ne dafa des, donc dañu bëgg nga dem jegi écurie boo xam ne vraiment ñoom dina la mën a téye, nga am des adversaires potentiels yooyu mën a contagal, parce que fii ñi da nga leen ëpp doole. Yàlla def nag cri de cœur boobu mel ni Bombardier daf ko déggee. Bombardier ci xolam bu rafet, ci xolam bu yaatu, ne ma Santa, ma ne ko mu ne ma suma rakk nga, li ngay am tey mérité wuloo ko, war nga am lu ëpp lii si làmb. Donc comme nekk nga say jafe-jafe, ñëwal ma tàllalaat la loxo, nga continuer di liggéey, mais nga nekk sama wet, yëkkati turu Yoff si kaw. Loolu moo taxoon ma rejoindre li nga xam ne mooy écurie Yoff Mbour à nouveau.
Kan mooy Bombardier? Santa Gningue, war nañoo mën a wax kan mooy Bombardier, wax ko tamit mbokk internet yi, lan nga xam ci Bombardier, yan qualité?
Waaw, Bombardier moom vraiment su ma diggante moom, bu ma ciy wax sax du ma ci jóg, parce que bu ma ciy wax damay am trop xol bu tooy, parce que dafa nekk nit boo xam ne dafa ma jàppale, ah, borom xol bu yaatu, nit boo nga xam ne tey dëgg rek moo jiitu ci biir dënnam, comprendre lu ma la wax. Et puis mu jàppale ma ci kaw dëgg, tette ma aussi ci kaw li nga xam ne moom mooy dëgg, tette ma ci xol bu yaatu ci suma carrière. Comme li ma la wax, ci sama wàllu sport daf ci def lu bari. Su ma amee combat, mu yëkkati alalam jox ma. Su ma amee combat, mu jël dooleem indil ma, bokk ak man contact yi, dugg ak man ci sëriñ yi, utal ma ay ñaan, ne ma demal bëre ji. Donc booy seet 5 ans yi nga xam ne après bi ma Papa Sow daane, kii daan ma Jordan. Il est vrai que na sax suma combat Papa Sow bëgguma di si ñëwaat, parce que c'est un lutteur bi xam ne dama ko respecté trop, dama ko bëgg, dama ko naw, parce que nit bu respecté boppam la. Te sama combat ak moom bi mu passé, malgré c'était litigieux, daf si teniroon benn commentaire boo xam ne vraiment Commentaire bu rafet la si laa jógoon ma ne combat bi dootuma ci wax. Mais booy seet sama combat Papa Sow, jël bu njëkk bi, archive yaa ngi fi, bu ñu bëree dama ko daan. Comme naam la, merci beaucoup. Xam nga mu teg dënn samp bopp. Comme aussi bâche bi bariwuloon suuf, bi ma sampee sama loxo, quelques secondes après man ma glissé fekk ji ko. Mais comme l'arbitre est maître du terrain, moom loolu la waxoon. Bi ko bégaay laajee, mu ne bu ko arbitre bi joxoon jëlit dama koy nangu parce que l'arbitre est maître du terrain. Mu nekk kàddu góor, ma ne moom du ma gën a gore, dootuma wax si combat boobu noonu. Maa ngi koy nuyu di passage, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Après bi loolu amee, ma teg les deux défaites yi, si la ma Bombardier tàllal loxo, ma toog 5 ans yoo xam ne daanuwuma. Ci biir 5 ans yooyu si laa daan Batika à nouveau, parce que dama daanoon Batika, joxaat ko revanche daan ko, jël Géant daan ko, jël Falaye Baldé de daan ko, jël Babacar Diallo daan ko, jël Coly Faye daan ko. Xam nga bi may daan Coly Faye, Balla Gaye rek moom moo ko daan. Yàlla def aussi bi ma bëree ak Coly Faye daan ko, moment booy laa toog 5 ans yoo xam ne daanuwuma, ba sama combat ak Yékini Junior bi mu taxawee. Bi sama combat ak Yékini Junior nag taxawee, à l'approche du combat fa la jafe-jafe yi commencé. Maa amoon benn problème mu nerf sciatique bi nga xam ne dama ko traîner pendant un an et quelque. Looloo taxoon sax après ñu repoussé woon combat bi.
Léegi bu ñu bëggee xam nombre de combat yi, ñaata combat nga bëre ak ñaata victoire nga ci am ak ñaata défaite?
Waaw, nombre de combat yi moom, boo waxee bu ma koy lim bari na, mais mën naa compter 13 victoires ci suma carrière ba 14. Dinaa jàpp défaite yi 6 ba 7 défaites, mais compter naa 14 victoires wala 13 ci li nga xam ne mooy suma carrière. Waaw, parce que ay Omar Diko daan naa ko Louga, bi ma koy daan Louga, Thiès la jóge woon ñëw. Ah, avant ñooñu amoon na fi ñoom Samba Lawbe, bi mu daanee Saka Dior 2 si laa ko jël daan ko. Daan fi ki nga xam ne mooy Surumle, daan fi ki nga xam ne mooy Bébé Tyson, daan fi ki nga xam ne mooy Ndiassé. Ah, donc j'ai fait des combats, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali na ma dafay combat.
Am solo, da nga bàyyi bëre wala bàyyi wu?
Non, pas du tout, loolu bëgguma di ko dégg. Santa amul raison pour bàyyi bëre. Àdduna c'est des hauts et des bas.
Moo ko foon ni bàyyi nga bëre.
J'ai jamais dit cela. Et tey damay profité ci occasion bi si sa antenne di wax ne mosuma bàyyi bëre. Dafa am benn journaliste, je pense sax si réseaux sociaux yi la, fàtte naa sax ban kii la, moom moo bindoon ci benn kii parce que dafa dégg na takk naa jabar. Moom muy expliquer ne Santa jël na jabar, donc il a mis fin à sa carrière de lutteur. Donc mu nekk loo xam ne neexuma woon trop, mais comme nul n'est parfait, je me suis dit que erreur de communication la par rapport ak moom, wala boog il n'est pas trop professionnel. Ma ne loolu du ma ci topp, mais mosuma bàyyi bëre. Je suis encore jeune, suma doole ñàkkaguma ko, xelu bëre baa ngi fi, ñàkkaguma ko. Su may supporter aussi ñu ngi fi te dañ ma soxla ba léegi, parce que am na ñoo xam ne maa ngi leen doon bëggal ci biir làmb. Te aussi tey dama bokk ci famille làmb te maa ngi sentir sama bopp ba léegi. Bàyyi gu ma bëre, des naa leneen lu ma war a def ci làmb balaa may bàyyi.
Kan nga bëgg a bëre l'instant bi?
Waaw, su may adversaire si làmb bari na, parce que aussi tey lii laa fi def neexul, mais lii la fi def moo neex. Te aussi kuy dund ci làmb rek xam nga ne Santa marqué na empreinte am ci biir làmb, parce que su marqué naa suma empreinte, parce que jaar naa ci samay biir moroom, def li ma war a def ba génn. Booy seet man su ma yoonu làmb dafa métti, parce que ay combat risque rek laa doon jël, ay poids lourd rek laa doon jël, mais Yàlla daf ma doon def combat lu métti métti dama ciy génn. Mais tey ku ci mel nii les deux mu ngi fi, war nañu bëre maak moom, combat bu neex la. Te maak moom toll nañ jamono joo xam ne dañu xiixaanante, ñu invité ñu maak moom wal fajiri, coow li bari woon ba moom sax mu meroon ci combat bi. Ay supporters am gis seen bopp ne mais les deux mënoo jël Santa mi nga tëj gémmañam mu rasu. Ñu jóge fi voyager dem ba Bercy, bi ñuy ñibbi si ñëw ba Algérie, dañ fa jotewaat maak moom, dañoo xuloo ba Père Balla Gaye ne yéen lan ngeen di werante, bu ngeen bëggee bëre seen combat war na mën a taxaw. Mais depuis boobu ba léegi day moytu loolu. Est-ce que vu? Donc combat la boo xam ne combat bu ñor la boo xam ne war nañ ko mën a bëre maak moom. Moussa Dioum mu ngi fi, bërewul, war nañu mën a bëre parce que doole day jeex. Ahmed Dem mu ngi fi, yow yaa ko tudd, et tant d'autres lutteurs, parce que aussi tey su may rakk aussi tey ñu ngi fi, war naa leen mën a tàllal loxo, may leen chance, parce que làmb noonu la, da ngay bëreeg ñi la mag, bëreeg say morom, bëreeg say rak. Donc man je suis ouvert à tout, aw ma benn problème mu adversaire, maa ngi ci sumay entraînement, maa ngi liggéey. Di wax ne aussi làmb ji nañ ma xaar, parce que am na lu ma defoon te bëgg naa ko defaat. Maa ngi nekk sama ruq nag di liggéey, parce que day tollu moment yoo xam ne ci àddina wax bi, wax nga ko léegi, liñ koy gis bariwul. Y a des moments où wax bu bari da dul war nit ki. Li lay war mooy nga teg sa ruq liggéey. Li ngay tontoo nit ñi nag après du doon ay wax, mais jëf lay doon loo xam ne nit ñi dañ ciy teg seen bët. Moom moo gën toog chaque jour ci média bi di wax wax joo xam ne nii vraiment bu la nit ñi déggee sax des fois dañ lay xem ndax wax ju bari.
Malick Kan nga gis ne mooy adversaire am instant bii nii, ndax gëj nañ koo gis depuis 2014?
Waaw, Malick Niang, yaa ngi tudd koo xam ne barke dem rek ndeysaan. Maa ngi leen di saluer de passage, di leen remercier. Dañu def benn délégation bu ngand jóge Yoff ñëw jaale si Bombardier, jaale si ma. Mu nekk acte boo xam ne acte bu noble la, acte boo xam ne rëy na ci man. Ma métti lu aussi affaire u Malick Niang, parce que Malick Niang champion bu mel ni moom ak preuve yi mu def ci làmb, du yoon tey làmb di ko woon ginnaaw, du yoon tey làmb di ko fàtte, parce que tey Ama Baldé mi ko daan mën na daan ku nekk. Est-ce que comprends? Kon ne ko promoteur yi gëstu, waxuma ñu jox ko li muy laaj, parce que li muy laaj xëy na mën nañ ko bañ a jox, mais ñu jox ko loo xam ne vraiment ku ko dégg xam ne ni lii raisonnable na bu ko bëggee bëreloo, et puis aussi jox ko ay adversaire am.
Koo gis ne adversaire am la?
Waaw, mais tey Malick Niang Sa Thiès, revanche boobu war na mën a nekk, c'est une belle revanche. Est-ce que Malick Niang Moussa Ndoye, c'est un bon combat, revanche la. Est-ce que vu? Et Malick Niang adversaire am bari nañu yoo xam ne Malick Niang Reug Reug, c'est un bon combat, parce que boo ñuy seet Reug Reug, il reste un grand champion ci mbapat mi, mu ngi ciy def ay preuve am. Arène bi aussi mu ngi ciy def ay preuve am, mais deful ci arène bi la nga xam ne Malick Niang defu ko, quoi qu'on puisse dire. Donc combat Reug Reug ak Malick Niang, c'est un combat boo xam ne c'est très logique pour mu mën a am. Léegi nag c'est un choix à faire ci ki nga xam ne mooy adversaire, mooy Reug Reug. Bu ko neexee mu ne man du ma jël ki nga xam ne mooy Malick Niang, comme yeneen mbër yëpp ni ñuy defee seen ay calcul, parce que lamb ji ku ne xam ne calcul daf ci bari. Mais tey jii Malick Niang, c'est un lutteur bi nga xam ne benn moromam waru ko bañ te mënu ko bañ. Ku ko bañ rek xëy na peut-être da ngay bañ mu daan la.
Am na solo, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy Lamine, di la gërëm, di la sant, waaye di la ñaanal Yàlla, Yàlla na nga àggale ak sa sago, ndax vraiment xale nga, mais li ngay def bëgg nga ko, am nga ko jom, tu es très professionnel. Bu ma dama lay déglu lu bëree bëri, ces questions des fois c'est des questions très pertinentes, mais questions yu ànd ak respect lay doon. Doo jalgati nit ki pour laaj ko li nga ko bëgg a laaj. Donc yàlla na la Yàlla jàppale, dooleel la ba fi nga bëgg àgg ci métier bi nga àgg fa, mais aussi seen rédaction bi aussi, xam nga, Yàlla jàppale leen, xam nga, ñu réussir li nga xam ne si mooy seen objectif par rapport à ce travail là. Di nuyu Sénégal yëpp, mais aussi di nuyu amateuru lamb yi, xam nga, di féliciter aussi le CNG par rapport, xam nga, au travail extraordinaire bi nga xam ne tey jii moom la ñu nekk di def si lamb ji. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, mais di baalu ak aussi Sénégal yëpp, di wax ne su may supporter ak amateur lamb yi nga xam ne lamb rek moo leen ñor, nañu ma xaar, maa ngi sama ko di liggéey, di ñaan Yàlla ñëwaat ak leneen.
Rendez-vous le 21, Yoff moo jël paie.
Waaw, loolu aussi nekk loo xam ne vraiment dañ koy rafetlu bu baax, di ci kontaan, ndax ñun lu ñu am si àddina rek Yoff moo ñu ko gënal. Wax naa leen ko keroog, sunu lamb door ñëw na, meilleur lutteur de l'année dañuy ñaan Yàlla mu ñëw, roi des arènes dañuy ñaan Yàlla mu ñëw, mais ma leen di ñaan rek que ne àdduna ay nit bu ñu àndee mënuñu réussir dara lu ne dañoo boole seen i xol mu doon benn. Bu ñu boolee seen i xol rek Yàlla ànd ak ñoom. Donc Yàlla nañu boole xol yi liggéey, incha Allah rabbi, Yàlla may leen li nga xam ne moom la ñu bëgg. En tout cas di oo ñëpp nag Yoff le 21, sama mag Bombardier, c'est un invité d'honneur, di invité champion yëpp ak képp koo xam ne Yoff mu nga soxal, di leen wax na Yoff le 21 incha Allah dina toj. Jërëjëf.
Nga xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde.
Waaye maa tey simba maay maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Na garaawul loolu, am ay détail la. Nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp luñ ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara. Man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.